Waaye ñi ngi ak Serigne Abdoul Ahad Bousso Moutalib. Serigne Abdoul Ahad Bousso Moutalib mooy secrétaire général u daayira Muxaddamatul Xidma bu bii nekk ci jumaay Touba. Ni ma leen ko waxee woon, liggéey bi dafa yaatu. Ñi ngeen di gis ci biti, ñi ci ginnaaw fuuf di liggéey lu am solo te feeñu, ñoo ko ëpp. Serigne Abdoul Ahad Bousso Moutalib mii ci ñooñu la bokk. Kon mbokk yi nga xamante ni ñooy seetaan liggéey bi ci Lamp Fall TV ak di ko seetaan ci site internet Mosquée Touba, ñoom ñëpp ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom ñu fekk ko ay déwén yu baree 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 bari te jaamu Yàlla yi ci def yëpp ñu nangu ko. Waaye Sëñ Abdou Lahad, daayira Muxaddamatul Xidma, liggéey bi nga xam ne moom doon def ci koor gi, Sëriñ Afiya wax na ko léegi, muy liggéey bu am solo boo xam ne ñi ci jàpp bari nañ. Kon bu ñu ñëwee tey ba ci tëjtali, yow en tant que secrétaire général, du ñu la mën a bàyyi nga dem te yëkkatiwoo ay kàddu jagleel ko ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci biir liggéey bi te seqoon ko.
Jërëjëf sëñ Ablaye, xanaa sant Yàlla bu baax a baax, sant Serigne Touba, te itam di sant itam mbooloo mépp, képp ku ci jàpp ak noo ci jàppee. Wax dëgg Yàlla ñu ngi lay sant, ndax liggéey bi rëy na lool, waaye nag jaar na yoon, lépp jaar na yoon. Te loolu pëseefu nit ñi ak bëgg guñ ko bëgg ak jàpp guñ ci jàpp moo tax lépp yem. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp, suñu borom defal leen tawfeex ak taysiir ak xéewal goo xam ne dinañ mën liggéeyal Serigne Touba bu baax a baax a baax. Te itam di ñaan itam ñu fekk ko ay at yu bare bare, te at mu ñëw itam dàq mi weesu ci barke Serigne Touba. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin, wa salaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Lahad Bousso Moutalib mi nga xam ne mooy secrétaire général daayira bi. Waaye ni ma ko waxee woon léegi, liggéey bi dafa yaatu, ñi ko seq bari. Ginnaaw sëñ Abdou Lahad Bousso Moutalib moomu, sëñ Abdou Lahad Bousso Muxtaar moom itam kenn la ci kilifay daayira bi, ndax moo topp ci sëñ Abdou Lahad Bousso Moutalib moomu ci secrétariat général gi. Waaye itam yeneen fonction yoo xamante ni ci daayira bi sax ma nga ca. Sëñ Abdou Lahad Bousso Muxtaar, li ma waxoon sëñ Abdou Lahad Bousso léegi moom laa lay wax, mooy daayira bi liggéey bi nga xam ne ñi ngi ko tàmbali ci njëlbeenu koor gi ba negee ne si séq ko ak ay ndaw ñoo xamante ni diiru weer yi ñu ngi bàyyi seen i kër, bàyyi seen i yitte lépp ngir liggéeyal Serigne Touba. Ba tey jii ñuy tëj liggéey bi fii ci jullikaayu it bi, mënuñoo ñàkk jox la kàddu nga jagleel ñu ñooñu ay cant yoo xamante ni mi ngi jëm ci ñoom.
Jërëjëf Sëriñ Abdoulaye. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen ñëpp di ziyaara ñëpp, di balu àq ñëpp, di bal àq ñëpp, di ñaan sunu borom mu boole ñu jéggal te boole ñu defal jàmm ak xéewal ak tawfiq. Di yëkkati ay kàddu yu cant rek ci turu daayira Muqaddamatul Xidma, di ko jagleel ci njëlbeen mbooleem ñi nga xam ne ñoo bokk ci daayira bi, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, rawatina nag ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen i yitte, bàyyi seen i liggéey, bàyyi seen i soxla, bàyyi seen occupation àdduna yëpp, weeru Yàlla ñu sax ko ci biir jumaa ji. Suba teel la ñuy xëy si jumaa ji te bari ñu fay jógee daanaka minuit jot, ñu def taxoo ko lu mat weer lépp ngir liggéeyal ko Serigne Touba ak jullit ñi nga xam ne dañ fiy daje. Bu ñu fi dajee fekk fi lañ war a fekk lépp, te loolu mooy dëgg-dëgg xitma. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax ci nangu googu ñu am ak itteewoo googu ñu itteewoo liggéey bu tedd bi ak cawarte gi nga xam ne am nañ ko ci, ak bàyyi xel gi ñuy bàyyi xel ne war nañoo liggéeyal Serigne Touba, war nañ koo jox ci seen waxtu, war nañ ko jox seen alal, war nañ ko jox seen kattan, ba tax ñu saxoo loolu weeru Yàlla nekk ko ci biir jumaa ji. Kon nag gàcce ngalaamaa ñoom, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Yàlla na leen sunu borom nangul, yàlla na leen Serigne Touba fay, yàlla na ngeen ko yàgg a def ci barkeb Serigne Touba. Di dellu nag di sant itam mbooleem koo xam ne jàpp na ci liggéey bi. Dañ koy tàmbalee ci ki nga xam ne moo joxe ndigal li te loxoom jiitu ci, muy Cheikh Sidil Muxtaar al Xalifatul Aam lil Muridin, mi nga xam ne moo ci njëkk a joxe, moo ci joxe ndigal njëkk ci jëf jëf ju am solo. Ay rakkam yi topp ci moom itam, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Cheikh Mouhamadoul Bachir ak njaboot Serigne Touba gépp jëf ci jëf yu am solo ba niñ ko tàmbalee ba ci Serigne Bassirou mi ko tëj. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Ñeneen ñi nga xam ne itam ñooy nit ñi nga xam ne ay kilifa lañu ci wàllu àdduna, tàmbalee ko ci njiitu réew mi ak soxnaam ak mbooleem ñi nga xam ne yëngu ñi yëngu ci wàllu ay parti Politique yu mu mën a doon, ñoo xam ay parti pouvoir lañ, moo xam parti opposition lañ, ñëpp lii mbirum diine la, ñëpp a ko bokk. Ñoom ñëpp kenn ku nekk taxaw nañ ci taxawaay bu rafet. Ñii def nañ ci, ñii am nañ ci yéene, ñii rafetlu nañ ko, ñii am nañ ci gis-gis bu rafet. Ñoo ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm. Di sant itam ñi nga xam ne jàpp nañ ci ci nuñ ci mën a jàppee, moo xam muy ñi nga xam ne dañuy moom la ñuy wax secteur formel ak secteur informel. Ñoom ñëpp ku ci nekk jàpp na ci, muy société yi, muy borom commerçant yi, muy borom métier yi ak ku mu mën a doon. Bu dee ci commerce, ka tàmbalee ci ka yor entreprise ba ci kiy jaay caaf, ñiy dawal sareet ba ci ñiy dawal avion, ba ci ñiy dawal welo sax, ñi ba ci ñiy dox ak seen tànk, kenn ku nekk am na noo ci jàppee. Bu dee ci ni mboolem taalibe yi itam yi nekk ci biir réew mi ak yi nekk ci bitim réew ak ci goxi àdduna bi yépp nag, Amérique, Europe, Afrique ak Australie ak Asie, fenn desul, fu nekk la fa jóge ne fa ñëw tàbbi ci liggéey bi. Mbirum Yàlla nag du lu ñuy xeeb, du lu ñuy naw. Lépp lu ñuy def, lu waay def ci Yàlla, na ca yéeneem toll ak pas-pasam ak jëfam rek, noonu lay fay ko. Kon nag Yàlla Yàlla nangul ñëpp te fay ñëpp te may ñu gudd fan ak wér ak tal ba ñu fekkewaat ko ni gën déwén, dundale ko nu raw niñ ko dundale ren. Sëriñ bi nag moo waxoon ne nañ ko gën a fonk, nañ ko gën a yaatal. Looloo tax liggéey bi ren gën naa yaatu, gën naa rëy, gën naa rafet. Yàlla nañ ci suñu borom nangul ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Lahad Bousso Muxtaar ci kaddu yu rafet yooyu nga xam ne yëkkati nga ko, jagleel ko ñi nga xam ne ñoo doon jàpp ci liggéey bi, ci ni nga ko ta waxee ci kaw ba ci suuf, tàmbalee ko ci Cheikh Seydil Muxtaar ba fu ab taalibe mën a nekk, bu afu jullit mën a nekk ci àddina bi. Kaddu yooyu yu am solo la.